Dara bañ laa rëcc ci màggal gi, aboneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Xam ngeen léegi ñëw ngeen fi, gis ngeen waañ bi, gis ngeen bagage yeegi léegi màggal gi pare na démb. Tey nag raxas bi la. Tey nag ñun jigéenu Galas Dieng ñi nga xam ne ñoo dëkk Ndar, bu nu màggalee ba sa ëllëg sa ñun ñooy togg añu tàggatoo bi, def ko ceebu jënu jaga bu Ndar. Si loolu la ñu nekk ngeen fekk. Macha Allah, añ bi pare na. Léegi lu ñuy def mooy séddale ñu añ. Bu ñu añee ba pare nag ñu dem ci dessert yi, waxtaan. Dëgg kontaan nañu ah.
Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fee.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Ma wax la te wan la borom dégg gu neex a jar wayal, ku am ikama teewlu ma way.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Defar na, yeesal na di koy camang ndaw ñi jóg nañ, yarkat bu mag baa ngi feeñ na.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Xol yaa ngi, jëmm yi ak ru yi jox nañu la yow mi, cosaanu mbaax yépp yow la.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Addis yi, taarix yi, wala yi lii lépp lu baax la, borom jamono am ko doy na.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Yonen yi, xutbu yi, bu ñépp del si woon jamono, du tax nu war borom jamono.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Ki lañ xam ba far am lu Yàlla, Saaliw la gas leen ndoxum ngëneel gaa ngi mos leen.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Duma suk ki leen sut te mooy ki tiim lépp nit leen, sangub bi deew yaa ngi leer na.
Saaliw la nu miin, kii la nu doyloo, sang baa ngi.
Borom xel kooma ngi teen leen.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Gars yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla màggalu ren ji ni mu neexee, ni mu ala daaw mee, waaye kenn mënul dara, yëpp mbokk yee si jàpp. Maa ngi gërëm Sodi ñi Adja Sodi ñi laa liggéey ba sa naas moom mi ñu yekkal Galas Dieng mii nga xam ne moo ñu dal. Gis nga appartement bii nu nekk ñun rek, Aji Salbe Diouf mais mi ma yekkal Fatou Faye nii, waaw, madame Thiam Ñaadi Diouf. Dëgg dëgg nag man wéetu, waaye mu gën a neex ma ànd ak sama jaam bale Ndeye Marie Diagne ko kàddu jabaru Galas Dieng, maam Soxna Loo mi nga xam ne nag mooy suñu cër. Wax dëgg Yàlla, bu ñu agsee du toog du taxaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di sant nag, di sant Serigne Touba, di sant sama ñaari waajur, di sant nag Serigne Fallou, delloo di cant Serigne Touba rek. May am contentement nag ci bis bii nga xam ne moom lañ génn, di ñaan Yàlla sama borom mboolem ñaq wuñ ci wadd rek ak coono beeg lépp rek, yal nañ ko Serigne Touba fay. Ndax Cheikh Mountakha barki démb def ne képp suba ba ngoon 22 ans maa ngi fi sëy, Galas musuma def lu ma naqari, macha Allah, musuma koo wax. Jàppale na ma, jàppale sama famille, jàppale sama njaboot. Kooku kon dama koy delloo njukkal, di ñaan yal na ànd bi yàgg ak képp ku nu ko yéene. Dund ba sama njaboot des ndey ak baay, di ma jàppale ci biir ak ci bitti, mënumaa wax lépp. Taa Sooda, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la xamal ne nag lépp yow la. Kër gi lu ma fi am rek yow laa, bu ma santee Galas ba pare yow laa ciy teg, yow taa Sooda, lépp yow la. Kon gudd fan maam Yaasin, fi nga toll ci man xam naa ko ba jeex tàkk, xam naa lépp. Di sant taamis nii nag, waaw, ndax lépp moom la. Ndax tey jii taa Sooda nekku fi, am na lu mu bëgg, am lu mu yéene, mais la muy bëgg-bëgg ak la muy yéene yéene, yàgg naa fi nag di màggal fii nii, waaye lii ma gis ren moom gisuma ko fenn. Li ñu fi ceeb sax mosuma koo gis man, boobu ceeb moom gis nga nu biñ añee ba pare dañoo ñëw fii ku ne naan ceeb bi, ceeb bi, ceeb bi moom, ceeb bi moom wax dëgg Yàlla delloo ngeen ko ceebu Ndar. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Tamis nuyu naa la, ziar la, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Taan Sooda Mbay, taan ñaar ñëpp rek.
Taan Faati mii gërëm naa ñëpp rek ban.
La ñuy mayeeg di ko jaay wuute naag loola Sëriñ Fallu njurel la jaay jinde koog Yàlla te doomi Sëriñ Bamba te doomi Bamba du maa sukk jur cër ba du tiim ñooñe nde saali woo di amub Yàlla am leen ma nde am naa.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in ma al-absa wa safar.
Ngir dara bañ laa rëcc ci màggal gi, aboneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.